Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Fasalu Ahla Zikri, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu, di ñaanal borom xam-xam yi nga xam ne yépp ñoo ngi nekk ci ëtt bi ngir tasaare fi xam-xam, yaatal njàngalem Sëriñ Tuubaa, yaatal xam-xam, dundal xam-xam. Mu mel ne nag groupe bi dañ cee tëroon ay programme yoo xam ne nii mooy programme mu jàngale yi ak yenn waxtaan yi ngir jëriñ mbindeef Yàlla yi, jëriñ taalibi Serigne Touba yi. Li ko tàmbalee samedi ba àjjuma, incha Allah, bis bu ne am na ay programme yu ciy am. Samedi muy gaawu danañ ci jàngale Xalil bu 11h jotee, incha Allahu taala, di ko ànd ak Serigne Cheikh Moustapha Mbacke Alxaaji Abibu. Bu 17h jotee ci gaaw ji ba tey danañ ci ànd ak Cheikh Bara Fall, moom it muy jàngal Tazawudu Sixaar. Bu 21h jotee, incha Allahu taala, émission dana am jotaay boo xam ne ni fajum cosaan lañ ko tuddee, nga xam ne kenn ci borom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci wàllu googu danañ ci ñëw ngir faram fàcceel nu lenn ci wàllu googu, incha Allahu taala. Bu 22h jotee danañ ci jàngale Muxtaarul Adab, ànd ko ak Sëriñ Abo Mbàkke moom it, incha Allahu taala. Dimanche ji bu 19h30 jotee, incha Allahu taala, Sëriñ Fàllu Mbàkke Xikma dana ñëw ngir jàngal nu téereb Sëriñ Tuubaa bi di Nahju Qadaayil Xaaj. Bu 21h jotee ci dimanche ji ba tey, seen émission wér-gu-yaram mooy am, nga xam ne danañ am ay docteur yoo xam ne ni seen xam-xam màcc na lool ci wàllu wér-gu-yaram. Incha Allahu taala danañ ñëw ngir faram fàcceel nañu lenn ci wàll googu, moo xam dañuy jël yenn feebar yi ngir waxtaane ko ak seeni saafara wala lépp lu aju ci wàllu wér-gu-yaram. Altine, incha Allahu taala, Masaalikul Jinaan bu 11h jotee danañ ko fi jàngale, di ko ànd ak Serigne Cheikh Moustapha Mbacke Alxaaji. Ba tey ci altine ji bu 21h jotee, docteur Imam Khadim Bousso moom it, incha Allahu taala, dana fi jàngale usul fiq ci téere bi ñuy wax Waraxaat. Talaata, incha Allahu taala, Cheikh Bara Fall bu 17h jotee moom it dana ñëw ngir jàngale Tazawudu Sixaar. Incha Allahu taala, ba tey bu 21h jotee ci talaata ji, Sëriñ Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Abdou Samad dana ñëw ngir jàngal nu téere bii di Zaadu Zawi Taallum. Àllarba, Sëriñ Mbay Caam bu 22h jotee moom dana ñëw, incha Allahu taala, ngir jàngale Qurratul Ayn, téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacke boobu yi. Ibnu Asir, Sëriñ Murtada Mbacke Dendey moom it dana ñëw bu 15h jotee ci àllarba ji, incha Allahu taala, ngir jàngale ko. Bu 17h jotee ba tey ci dimanche ji, incha Allahu taala, firi gént mooy am, ñi ci di ànd ak Sëriñ Sam Seck Rijaal. Miraas, incha Allah, ci àllarba ji ba tey 22h30 jotee, Sëriñ Modou Kara Diop dana ñëw ngir jàngale ci miraas, danañ joxe bind ci miraas, waaye it di tontu ay laaj ci képp koo xam ne nii am na ay laaj yu mu bëgg a leerlu ci wàllu miraas. Incha Allahu taala, Sëriñ Modou Kara Diop bu ñëwee, bu jàngalee ba pare, dana toog ab diir boo xam tontu laaj yu jëm ci wàllu googu la, incha Allahu taala. Risaala bu 21h jotee ba tey ci àllarba ji, incha Allahu taala, Sëriñ Seexuna Mbàkke Alxaaji dana ñëw ngir jàngale ko moom it, incha Allahu taala, ñu bàyyi ko xel. Ba tey ci àllarba ji bu 23h30 jotee, Sëriñ Seex Diouf dana ñëw ngir jàngale téere bi, téere Sëriñ Tuubaa bi tudd Mawaahibul Quddus, incha Allah, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Alxames nag, Silkul Jawaahir lañ ciy jàngale, ñu di ci ànd ak Sëriñ Basiiru Ture bu 21h jotee, incha Allahu taala, ci alxames ji. Tazawudu Shubaan moom it ba tey ci alxames ji bu 15h jotee, Sëriñ Fàllu Mbàkke Xikma dana ñëw ngir jàngale téereb Sëriñ Tuubaa boobu di Tazawudu Shubaan. Ba tey ci alxames ji, Sëriñ Mbay Caam moom it dana ñëw bu 22h jotee ngir jàngale ba tey moom it Xuratul Ayni, téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke boobu yi. Aljuma, incha Allahu taala, moom it danañ ci jàngale Mustalaxul Xadis bu 15h jotee, ñu ci ànd ak Sëriñ Omar Mbàkke Xaasim, incha Allahu taala, ñu bàyyi ko xel bu baax. Bu 22h jotee ba tey ci aljuma ji, Sëriñ Mbay Caam dana ñëwaat ngir jàngal nu Téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké bu am solo bii di Qurratul Ayn. Loolu yi mooy programme bi nga xam ne ci diirub ayu bis bi dana am ci Fasalu Ahla Zikri bi, incha Allahu taala. Lépp rek ngir jëriñ mbindeef yi ak dimbali taalibe Sëriñ Tuubaa yi ci jegee la leen xam-xam, incha Allahu taala. Ñu di ko bàyyi xel baax, te lépp li fi jaarit danañ ko def monté, jàllale ko ci YouTube bu As-Samadiyya TV, incha Allahu taala. Képp ko yittewoo yi di nga ko fa mën a topp, même ak Telegram, incha Allahu taala, am na Fasalu Ahla Zikr. Waaye niki noonu am na it compte boo xam TikTok, danañ fay jàllale ci jotaay yi Fasalu Ahla Zikr li fay faral di am, incha Allahu taala, ngeen di ko topp, ak Facebook naka noonu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.